El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Képp ku yaakaar ne élection présidentielle yi day yomb ca moom, ah, juum na de. Tribune yéene kaay ne waa ban président day moo gën nag ci njabootu sénégalais yi, la famille sénégalaise, ban candidat moo gën ca ñoom? En tout cas kuréel gi nga xam ne daa njaboote kon ay soxna yoo xam ne ay kilifa lañ day di femme leader, waaw, ñoom daal la ñuy sàkku nag ci candidat yi kon ci élection présidentielle yi mooy gor ca wax ja, jël nag maanaam kon ay engagement daal di xamle daal génnee nag kon jigéen ñi kon ci seen i jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu dund ni la, mooy jigéen ñi nga xam ne kon dañoo nekk ci réew taax ak jigéen ñi nga xam ne kon dañoo nekk ca kaw ga. Sur Quotidien, en tout cas xeex bi day, waaw, door na xaar ci élection yi ñëwagul laa la wax, diggante Ousmane Sonko ak njabootu Macky gi lee. Boubacar Camara ci enquête yéene kaay ne dëgg la, xanaa xamoon leen ne tànk xeex amul, waaw, président Macky Sall mi la du dellu ginnaaw moo ko ci këru adduna, du dellu ginnaaw. Ousmane Sonko ci Direct Info ne gis nga nguuru Macky Sall gi lee, ah, ay tapet lañu. La ilaha illallah. Ousmane Sonko ne dama ne nguuru Macky Sall gi ay ragal lañu laa la wax, waaye nag nañ jàpp ne ñin ñi lée kenn mënuñoo tiital, déedéet, te tamit kenn mënuñoo ger. Maître Oumar Youm, directeur de cabinet président de la République, ci yéene kaay gi, waaw, nee na réew mi dara du fi am laa la wax, élection yi dana jàll seddu koy. Maître Oumar Youm ne ñi nga xam ne nag maanaam dañoo bañ ñu yëkkati leen ba ca kaw kon daal di leen daaneel, door leen, gañe leen, waaw, ñooñu nag ñoo bëgg a taafantaloo lii, bëgg a yàq kon xew mi kay. Waay, Le Quotidien yéene kaay ne songo bi nga xam ne nag maanaam kon ñi ngi koy song day ñiy jàkkaarloog Macky, parce que moomee Boun Abdallah Dionne day, waaw, nee na gis nga yeneen quatre candidats yi day amuñu programme te lambar lambar taxawaalu dong lañ fi nekkee. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne en tout cas jël ñaareelu mandat, waaw, jox ko Macky Sall day mooy adduna bu tukki, catastrophe la. Macky Sall mi léegi képp ku ko jox deuxième mandat nit ñi dee, calamité la pour le Sénégal. Exclusive yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, daal dinañ koy gàttandoo comme nañu gàttandoo buur ca Casamance. Maa la wax li la de, dama ne la Ousmane Sonko, waaw, rey na Abdoulaye Baldé kay, da koo assassiné, waaw, ba nuppi nag daal di teree ne la kon nguuru Macky Sall gi la da leen a terrorisé. Waaye coowal 94 milliards ya nag, 24 heures yéene kaay ne am na lu bees lu am nag ci 94 milliards ya de, ah, waa ca kanamu procureur la ñu jëm wala enquête parlementaire ci Assemblée nationale. En tout cas Assemblée nationale googee, waaw, ay meru ñu ngi ma jiite député Macky Sall yi day, waaw, daal dinay song la kon Ousmane Sonko enquête parlementaire. Ousmane Sonko ne dama ne dama leen a wuyu jiwul, demuma parce que awma seen temps. Le Quotidien yéene kaay ne Ousmane Sonko day, waaw, procureur moo ko gënal Assemblée nationale. Momar Seyni Ndiaye ci 24 heures, waaw, nee na li gën nag boo bëggee dégg dëgg, waaw, mooy justice bi rek, justice bi yor saafara bu baax bi. Yéene kaay gi ne waaye yow dëj wi nga xam ne nag moo nekk ci tànku président Macky Sall ak njabootam gi la, kan moo leen koy rotil? 94 milliards yi de ab dëj bu dugg ci tànku Macky Sall bi la. Termine yéene kaay ne en tout cas Aminata Touré day, waaw, daal dinay tontu na kii di Ousmane Sonko mi mee ngi ñëw, mi mee ngi ñëw, parce que Aminata Touré nee na, waaw, soo yaakaaree ne sos ak wax loo xam ne nekkul dëgg mooy tax sénégalais dugal la seen biir xol yi lée, juum nga. Dakar Times li bees li am nag ci 94 milliards yooyee, waaw, mooy bureau Assemblée nationale day danañ ko bind leetar tey. Waaye Mamour Diallo day tuuma yi nga xam ne kon moom la tuumaal Ousmane Sonko ca Sicap gay, waaw, rëy na, tuuma yi rëy na lool. Direction du budget day weddi nañu, nee nañu ci 94 milliards yi day fayeeguñ ci 46 milliards. Réew mi quotidien ne 94 milliards yooyee, waaw, Ismaïla Madior Fall ah nee na justice day dana def nag liggéeyam. Libération yi ne kaay ne Ousmane Sonko promoteur immobilier. Enquête yéene kaay ne présidentielle yi day, waaw, wax lu dul dëgg géy fi mu nekk ni jaaxal na nit ñi. Fake news, xibaar yoo xam ne dara nekku ci dëgg. Vox Populi ne joxe ay xibaar yoo xam ne nekkul dëgg day, waaw, Thierno Madani Tall daal dinay woo nag média yi de, rajo yaa télé yi, ah, ñu araamal soxor woo xam ne teguñu ko fenn. Leese ko yéene kaay ne dama ne xoolal vidéo bi nga xam ne kon moom lañ génne ne jabaru Mame Mbaye Niang ministre la, ndaw si di fooye xaalis su baree bare. Mame Mbaye Niang day ministre ak jabar ja, waaw, danañu porter plainte laa la wax. Très bien, waaw, parce que nag ki nga xam ne kon moo defar vidéo boobee xam nañu kan la. Justice ba kay jóg na ca kaw, yàgg na mu nekk ab montage vidéo boo xam ne bu salte la, waay bu ñaaw a ñaaw, te ndekete vidéo ba day ndeke depuis 2016 la. Allahu akbar, kookee nekkul jabaru Mame Mbaye Niang benn yoon laa la wax. Vox Populi ne waaye président Macky Sall day fa mu mëne, fa mu mënewul ak foo xam ne bu fa tegee tànk maara day taali ay ato faiblesse ak ay risque am laas. En tout cas ña ngay lux-luxi ca kaw day ngir jàppale Macky Sall. Ay satatal Sall li leer ba leer mooy dem na ca Macky Sall de, ñemeewu ko de. Maa la wax li le Moustapha Sy Djamil kay ak Aïda Mbodj, waaw, ñoom la Macky Sall di wër de. Leese ko yéene kaa ne ay satatal Sall mi lé, waaw, am na ci ay kilifa diine yu bari sax yoo xam ne day ñu ngi ko teg pression de ngir mu dem ànd ak Macky Sall. Maître Mouhamadou Moustapha Dieng ak Ahmed Fall Braya PDS, waaw, dem nañ ca Macky de. Maar day taali, la ilaha illallah, ñemewuñ ko. Maa la wax li lé 24 heures yéene kaa ne waa dëkku day Ousmane Sonko la ñuy jàppale, Cheikh Alassane Sène Idrissa Seck lay jàppale, Ousmane Faye Macky Sall lay jàppale, Aminata Ngiraan Karim si Tribune yéene kaay, waaw, nee na Karim Wade day rusloo nañu, teg ñu gàcce ba noppi daal dinañuy wor, il nous a trahi. Maar day taali, la ilaha illallah. Aminata Ngiraan ne waaw, 2012 ba léegi ni le kon ñi ngi xeex mu jaral ñu suñu bakkan, am ñoo xam ne ñu mel ni man dañoo dugg sax ci biir kaso bi laa la wax. Topp sénégalais naan leen Karim Wade dana dellu siwaat, dana dellu siwaat. Karim Wade du communiqué, du dara, ne pataaral. Man Aminata Ngiraan du ma votel maître Madické Niang, du ma votel Ousmane Sonko, votel Macky ma ko gënal ba nga transhumé rek. Les ko yéene kaay ne en tout cas opposition bi day, waaw, seen yaakaar yëpp ñu ngi ko teg ci kaw Idrissa Seck. Si ko ndig, si ko ndig ni jinne jommal Na la maa la ko wax, dama ne la opposition bi yëpp nag laa la wax, Idrissa la ñuy jàppale de. Ñëw yéene kaay gi ne en tout cas ajuma ji ñu génn day Idrissa Seck waaw seeti woon na maître El Hadj Diouf. Idrissa Seck jëli waat na Thierno Bocoum te am na yaakaar de ne waa Manko Taxawu Sénégal moom la ñuy jàppale. Nañ gore rek, ndax Idrissa Seck day fii la bàyyi lépp, bàyyi Khalifa Sall jiite ko. Nañ gore rek. Yéene kaay gi ne te am nañu yaakaar tamit day ne Hadjibou Soumaré Idrissa Seck lay jàppale, Papa Diop Idrissa Seck lay jàppale, te bari na ci ay leader yu bare bari tam Idrissa Seck la ñuy jàppale. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne dama ne gën a gàtt kay 10 ci ay candidat yoo xam ne dañ leen a recalé, benn candidat la ñuy jàppale. Man sama liggéey daal mooy ni may dajalee ñëpp jàppale benn candidat jëlee fi Macky Sall. Ñun waa Gëm Sa Bopp nag benn candidat kese moo ñu set te moom la ñuy jàppale te dinañ leen jox turam dootul yàgg. Man Bougane Gueye Dany maa ko wax. Te jamono jooja opposition bi di booloo waaw, L'Observateur nee na Benno Bokk Yaakaar day seen comité électoral yi gars yi ànduñu de, division de. Ca diwaanu Kaolack gaay dañoo tasaaroo, Grand Yoff dañoo tasaaroo, Tambacounda dañoo tasaaroo, ca Podor gaay Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne jubóo nañu. Libération yéene kaay ne ca Bambey gaay El Hadj Dia waaw moom lañ de président comité électoral ba. Alioune Sall day ci L'Observateur waaw nee na man day maa ngi jéggalu ci sabar yi nga xam ne nag maanaam moom lañ indi woon ca jumaawu Géejawaay ba keroog, te ña ko fa indi day fekke wuñu woon réunion ba, te saboté nag moo leen taxoon a jug. Alioune Sall ne waaw, man Aliou Sall ne day sant naa Alpha Thiam ak maître Moustapha Dieng yi nga xam ne ñëw nañu ngir jàppale Macky Sall, te ay fan yu néew am na ay kilifa yi ne ci grand parti tamit day danañu ñëwaat. Alioune Sall ne waaw. Réew mi quotidien ne kuréel gi njaboote syndicat journaliste yi techniciens yi day waa SYNPICS waaw am nañu njiit lu bees, Bamba Kassé la bu APS. Alaaji Bamba Kassé de xanaa kenn du ne ko lii nga war a def ak lii ak lii ak lee, boo paree mën na la tëjal.